Réseau des femmes tey ñu doon amal benn ndaje ngir jébbale li nga xam ne nii moo di ay matériel, rawatina jox ko ñi nga xam ne ni ñoo di jigéen ñi, waaye tamit ak ñi nga xam ne ni ñoo di góor ñi. Ci matériel yooyee nemmeeku nañ ci ay frigo, waaye tamit ay jakarta. Mu mel ne jigéen ñi ci bari jot nañ seeni frigo tey jii, waaye tamit ndaw ñi nga xam ne nii dañuy yëngatu ci wàllum jakarta jot nañ ñoom it ci jakarta yooyee nga xam ne nii ki seen coordonnateur Abdou Lahad Faye moo ko ànd ak ki nga xam ne moo di Fatou Diané bañ mën cee jot. Ñu déglu ki nga xam ne nii moo di Sëru, nekk vice président ADE.
Billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum yéen mbooloo mi, man la Sawru Ñang, vice coordonnateur mouvement Ànd Defar Ëllëg di ADE. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziar bu baax, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu mbooloo mi nga xam ni ñoo teew fi yëpp, te li tax ñu teew fi mooy financement yi nga xam ni moom lañ jëlee ci Promise bi nga xam ni Fat Diané moo ko jiite, mu defal ñu ci ak grâce Cheikh Abdou Lahad Faye mi nga xam ni moo tax Promise andi ñu financement yi nga xam ni mooy frigo yi ngeen di gis ak moto Jakarta yi ngeen di gis. Te am na yeneen financement yoo xam yi ngi ñëw ci kanam, buñ yàkkamtiwul, incha Allah rabbi yëpp dina ñëw. Kon nag duñ def lu dul di sant, di gërëm Promise ak Fat Diané mi nga xam ni moo jiite Promise ak ki nga xam ni mooy sunu coordinateur Cheikh Abdou Lahad Faye, di ko gërëm bu baax a baax, di wax ni bu ndaw yëpp meloon ni Cheikh Abdou Lahad, am naa ci yaakaar ni ndaw yi moom duñ am dara lu ñuy joytu ci wàllu liggéey, ndax moom chaque jour ci développement rek lay xëy di ci gont, surtout li demee ne ci jigéen ñi ak ci ndaw ñi ak ci ñi nga xam ni ñooy mag ñi nga xam ni sax amuñu foo loo xam ni moom la ñuy sukkandiku di liggéey. Wutal na leen loo xam ni mooy machine wal yi nga xam ni dañuy toog mu leen di walal ñu ciy fayu. Kon loolu lépp mi ngi fii nga xam ne moom mooy suñ mouvement Ànd Defar Ëllëg te Abdou Lahad Faye jiite ko. Kon loolu duñ def mukk lu dul di sant, di gërëm, tey di wax su ñi nga xam ni ñoo nekk suñ ginnaaw, ñoo bokk ci mouvement Ànd Defar Ëllëg, ni leen lii commencement la rek, lu baree baree bare mi ngi ci ginnaaw loo xam ne day ñëw. Tey Abdou Lahad lépp loo xam ni moom la gis ci kaw mu war a jëm si ci nga xam ni maanaam mooy Sénégal, dina fexe ba mu dugg ci diggante Touba ak Mbacké. Kon kooku duñ def lu di ko njukkal, di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla sa borom it mu yokk garaatam bu baax a baax, ndax fee mu nekk moom nekkul fa boppam, ñun ñëpp la fa nekkal, surtout ment ñi nga xam ni ñoo nekk ci diggante Mbacké Touba. Kon duñ def lu dul di ko gërëm, di ko sant. Wasalaam. Frigo yi toll na ci 24 frigo, moto Jakarta yi toll 25 frigo, astafurlah, 25 frigo, moto Jakarta yi toll na ci 5. Am na yeneen yoo xam ni it moo demandé nañ ko te dina ñëw, mi ngi ci yoon. Am nañ ci yaakaar lool balaa màggal bu soob Yàlla, képp koo xam ne amutoon, ci kàttanu Yàlla sa bos dina egg si yow.
Nan ngeen koy joxee jigéen ñi?
Jigéen ñi, ni nga xam ni maanaam lañ leen koy joxe mooy ndimbal la loo xam ni dañ koy def pour islamique, ni banque islamique doxee, ndax ñoom ni lay lebale mooy dañ lay lebal bu ne la 300 000 la nga xam ne mooy frigo bi moom lay jar, duñ ci teg benn dërëm, 300 000 yooyu moom ngay fay. Tey da nga ko fay ci sa teey bakkan, ndax liñ lay jox di nga xam ne di nga ci mën a génne 300 000 ba nga xam ne maanaam actuellement di nga xam ne yow mi lii ñu la jox liggéey la.
Ak jakarta yi.
Jakarta yi en même temps it noonu la, li nga xam ne moom lañ koy génnee ca fan ko jëlee moom lañ leen koy joxaat. Boo xoolee sax maanaam jakarta yi bi li leen ko joxe presque ay 395 000 la, tey instant bi ci marché bi mi ngi jar ay 500 et quelques mille. Kon xam nga loolu ndimbal la ci délai boo xam ne 12 mois la.
Ginnaaw kàddu Sëwru yooyu, ki nga xam ne nii di wuyoo ci turu Ndeye Thiam, moom mi nga xam ne nii moo yor kàddu réseau des femmes bu ADE, yëkkati na ay kàddu, waaye tamit mi ngi sant ki nga xam ne nii moo di Fatou Diané, di wax ne Abdou Lahad Faye saa su ne daf leen di jàppale.
Di jël sunu nuyoo ak sunu ziyaare di ko teg ci loxol si Abdou Lahad Faye mi nga xam ne mooy sunu kilifa. Di nuyu jigéeni groupement ADE gépp, di nuyu soxna Fat Diané mi nga xam ni lii lépp moom la, di ko ziyaare, di ko jox wàccuwaayam bu baax. Di wax tamit ci turu groupement ADE, di wax ci Abdou Lahad Faye liggéeyam ni mu àndee ak jigéeni Touba ak ñun groupement ADE gi nga xam ni macha Allah namunu dara ngir Abdou Lahad Faye. Soxna Faat Diané nag, wax dëgg Yàlla, moom tamit dañ koy nuyu, di ko ziyaare, di ko jox wàccuwaayam bu baax, di ko jaajëfal lii mu seq ak jigéeni ADE nga xam ne fekk na fi si Abdou Lahad Faye suñu jàmbaar ji mu koy def ak ñun. Wax dëgg Yàlla dañ ko ciy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal, te xam ne moom tamit jigéen na, xam na taxawaayu jigéen ba muy jàppale jigéen Touba, surtout jigéeni groupement ADE.
Kon soxna Fatou Diané, nu ngi lay nuyu, di la ziyaare, di la jaajëfal tal bu baax a baax a baax, di la ñaanal Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Touba, dëkk Sëriñ Touba bi ñu taxaw, sunu borom jàppale la, kàttanal la, taxawu la ba nga gën a mën a taxaw jigéen ñi.
Jàppale bu demee nan la?
Jàppale bu demee nan mooy tey jii soxna Fatou Diané mi ngi ñëw ànd ak groupement ADE ak Cheikh Abdou Lahad Faye mi nga xam ne suñu jàmbaar la, nga xam ni lii mun a indil tey jii Faye Biram duñ ko ne guleet, ndax wax dëgg Yàlla, macha Allah, yàgg naa jàppale jigéeni Touba, yàgg naa jàppale ay jigéeni groupement, muy groupement ADE, ci ay formation yu baree bari yoo xam ni noo ngi ci gis suñu bopp di ci liggéey ba tey jii Yàlla dogal mu ñoddil na soxna Fatou Diané ba indil nu ko fii tey. Kon jàppale boobu la noonu soxna Fatou Diané jàppale. Soxna Fatou Diané, wax dëgg Yàlla, waa fakkaala, macha Allah, lu ne fàng kenn du ko jeex, ndax matériel bii nu soxna Fatou Diané indil mi ngi nii. Indil nañu matériel bi, indil nañu ay frigo, indil nañu ay moto Jakarta, mi ngi nii taxaw. Mi ngi nu dig tamit yeneen matériel yoo xam ni tey jii bu yegsee dinañ ci gis suñu bépp. Kon nag loolu tamit noo ngi ko ci gërëm, di ko sant, di ko ñaanal, ndax soxna Fatou Diané kat moom it jàppale na jigéen ñi bu baax, waaye tamit fekk na noo suñu jàmbaar joo xam ni lépp nag moom la, wax dëgg Yàlla, ndax moo nanoo yàgg nag Touba gi te duñu xam kan mooy soxna Fatou Diané. Yàlla boole koog moom mu xam li Abdou Lahad Faye di liggéey ak jigéen Abdou Lahad Faye, soxna Fatou Diané ñëw jàppale nu ci. Frigo yaa ngi nii tey jii, jigéen joo xam ne sii Yàlla dogal na am nga ci, nga jël koy liggéey, mu lebal la ko te suñu borom tax, tegu ci bi tamit beneen intérêt, nu koy fay fay bu oyof boo xam ne tey jii dinañ ci mën a gis suñu bopp, di mën a liggéey, di jariñoo, di jàppale suñu njaboot. Kon nag wax dëgg Yàlla, soxna Fatou Diané noo ngi koy sant, noo ngi koy gërëm, noo ngi koy ñaanal. Waaye fu ma tuddee soxna Fatou Diané benn rek, Abdou Lahad Faye suñu jàmbaar jooju dinaa ko tudd fukk, ndax nag Yàlla mënoon naa dogal, wax dëgg Yàlla, nu yàgg lool si dëkk bi tës si, te bu Yàlla dogalee sax na dinañ gisanteeg soxna Fatou Diané du gaawee comme nii, duñ ci am tawféex comme nii, ndax wax dëgg Yàlla si Abdou Lahad Faye dox na matériel bi ba indi ko suñuy loxo te amuñu ci benn coono. Boole boole nag ñoo xam tamit ñu baax lañu, ñu yiw lañu, ñu dal leen, ñu mën a taxawu seeni yaay. Kon nag ñun wax dëgg Yàlla amuñu seen fay. Noo ngi sant soxna Fatou Diané ak élément bii mu àndal, di leen ñaanal suñu borom taxawu leen, kàttanal leen, di ñaanal tamit suñu jàmbaar ji bu baax a baax a baax, ndax Abdou Lahad Faye ba nu ko xamee ba tey, macha Allah, ñun namatuñu dara.
Nekkoon ndaje mu am solo lool, rawatina ci màggal gi ñu jublu, nga xam ne nii lii di frigo des na ko soxla, waaye tamit lii di jakarta, xale yi dañ ci mën di yëngu pour mën a am li nga xam ne nii moo di am xëy. Mu mel ne ADE ànd defal ëllëg ñi ngi ci tànk yi nga xam ne nii président Macky Sall bëgg na ko, ñu koy wooye voie de développement, waaye tamit bokk ci nga xam ne moo di plan émergence.